Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayyidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn Leer ak Jamono di ko leerloo, muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp rek, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan li nuyoo bi làmboo, Yàlla na ci Yàlla làmbale seeni mbir, làmbale waale ci suñuy mbir. Yàlla na ci Yàlla labal seeni soxla yi, labal ci suñuy soxla yi, defal ko mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow rek li ma sosoon ak yow ci wàllu julli. Waxoon naa la sarta ya, te buñ ne sarta rek mooy dafa nekk ci biti julli ga. Buñ ne ponk wala ñu ne farata, dafay fekk mu nekk ca biir julli ga. Li ma noon naa la ponk yi wala sarta yi démb mu nekkoon juróom benn. Waxoon naa la ko, bokkoon na ci jublu xibla. Waxoon naa la xiblaay ki nekk ci gaal. Waxoon naa la xiblatul iltiham, ki nekk ci tanjamal di xeex ci xare. Waxoon naa la xiblaay ku nekk ci avion bi. Waaye ala kulli haal, sarta ya boole woon naa la ci sax suturaal sa awra. Waxoon la awraay góor ak fa mu tàmbalee ak fa mu yem. Waxoon la awraay jigéen ak fa mu tàmbalee fa mu yem. Xataa waxoon naa la tamit bokkoon na ca sarta ya bay wax bala ngay sóobu ci julli gi. Boo xasee sóobu ci julli gi di waxati rek wax joo xam ne yaa ko tey, julli ga dafay yàqu. Waxoon naa la bokkoon na ca sarta ya tey, tabaarakallaahu, bàyyi jëf ju bëri. Yooyu yëpp dafay yàq julli. Moo tax nga julli di xasanooka, okkatooka, fay sa portable beeg, njoof sa sikkiñ beeg, takkaat sa montor beeg, sa kaala gi wadd ngay faraka jël ak boobu bëree rek dafay yàq julli ga. Kon tey suñ bopp waxtaan mooy farataay julli laa lay wax. Farataay julli lu bëree bëri la. Danaa la ci limal li ci boroom xam-xam yi dëppoo, nga xam ne dana mat 16 farata. Soo ma dégloo ma farañ fànce la farata yooya, benn bu ne ak moromam. Benn bu ne danaa la ci indil aaya alquran mbaa ma indi la ci hadis. Farata yi 16 la. Yenn ya ñëpp ca dëppoo, yenn ya dañ caa wuutee. Danaa la wax yañ dëppoo ak yañ wuutee yëpp nag. Bu la neexee nga jël sa bic bi commencé di noter. Farataay julli bi ki njëkk mooy yéene. Yéene googa yonent bi wax na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Xadis boobu xadis la boo xam ne bu wér a wér la. Tabaarakallaahu, boo demee ca Musnad danga ko ca fekk. Yonent bi ne mbooleem jëf yi mi nga xajoo rekk ci yéene yi. Kon nag boo demee bay julli daal, li war ci yow mooy na nga yéene.
Yéene ga nag dañoo bëgg nga lëkkale ko ak kabaaru xarmal ja. Kabaaru xarmal ja ànd ak yëkkatiku loxo yi ba ca mbagg ya. Bu la neexee tamit boo ko tàllalee mën naa yëkkatiku ba tolloog nopp ya. Su boobaa nag yow miy julli mën ngaa yéene julli gi ngay julli, yéeneel su fekkee julleeg fay la nga yéene ne yéene naa fay julli gi. Bu dee julleeg jooxe la nga yéene jooxe ga. Bu dee julleeg tusubaar la nga def taayin yéene ga ci sa xol ne tusubaar la mbaa tàkkusaan la. Waaye am maa di ko wax ci sa làmmiñ nag bidaa la. Yéene naa julli di ko wax sa làmmiñ matu ko. Yonent bi dund na ba génn àdduna mosta yéene wax ko ci làmmiñam. Saxaabaam yépp ñu yar mu yar leen mosuñoo yéene wax ko seen làmmiñ. Taabiina yi mosuñ koo wax. Taabii taabiina yi mosuñ koo wax. Ñu duhut ñoom te nekk di ay boromi xam-xam tamit yéene mosuñ koo wax. Ndax Yàlla daal xakim la, dafa jël jaamu Yàlla yi séddale ko cër yi. Xam na ci cër yi lu tànk moom ci julli, xam ci lu jëbi moom, xam lu bakkan moom, xam lu loxo moom, xam lu làmmeñ moom, xam lu xol bi moom. Yooyu yëpp nag la xol moom a ci ëpp doole, waaye moo ci gën a néew. Moom lim xam rek xol bi mooy yéene ak teewlu jëf ja. Tànk bi moom taxawaay ya, su ko defee jëba moom sëppu, loxo ya moom yooru wala borom xaj ko, yépp baax na, wér na. Waaye tamit làmmiñ wa moom jàng alquran ca saar ya ak fatiha ja, sàbbal ya. Waaw, kon nag moom xol benn dong la moom, muy yéene jëf ja ak teewlu ko. La moom ak néew soo ko ko xeñee jox ko làmmiñ, tooñ nga xol. Moo tax daal xol moo moom yéene, moo tax an niyatu mahalluhal qalbu. Comme nag palaasam mooy xol, bu ko jox làmmiñ di ko waxati. Li lay xamal ne làmmiñ la mu wax konte wut, boo ne woon tey da ngaa yéene jullee tusubaar, sa làmmiñ wi wax ne kat yéene naa julli tàkkusaan, te fekk xol ba moom tusubaar a ca ne. Su boobaa la xol ba fas rek la ñuy jàpp, waaye la làmmiñ wax kenn du ko konte. Ndax alquran moo ne: wa laysa alaykum junahun fi ma axtatum bihi walakin ma taammadat qulubukum wa kaana allahu gafuran rahima. Kooku tabaarakallaahu Yàlla wax na ko mu nekk ci alquran. Kon nag nga yëg ci ne daal dëgg-dëgg yéene daal palaasam mooy xol. Amaa nag di ko wax ci làmmiñ, am na ci yoo xam ne sax dañ ko cay yokku. Wax a wax ba wax lu ëpp naan fas naa yéene julli tusibaar ji tey, nekk ñeenti rakkaa tey, ma fas yéene nekk yilimaan ja, yéene naa wala nekk maamoom ja, yéene naa fay ga wala yéene naa joxe ga, yéene naa mu farata gi mu nekk farata, di lima lima lim ba mu nekk 10. Yooyu yëpp kenn santul la ko, benn hadis bu ca wàcc xamut, duhut bu wér, duhut bu wéradi, hadis bu wéradi sax xamut ca loola. Waaye daal yéene daal xol dong moo ko moom. Moom ndax al li lay xamal ne xol ko moom li baat biy tekki, ndax an niyatu luxatan mooy alqasdu rek, waaye nag istilaahan mooy alqasdu li adaayi faridati salaati, su fekkee julli nga ne, wala bu fekkee xaj nga ne, alqasdu li adaayi faridatil xajji, buy ca sawmu tamit noona. Kon daal première farata ci julli mooy yéene, yéene xolo ko moom, bu ko kenn di ko joxati làmmiñ. Soo bokkee ca ña nga xam ne nag lu ñu yéene yéene ci seen xol, feek waxuñ ko ci seen làmmiñ dañu jàpp ne yéene wuñ, ba tax ñu tudd ko ci seen làmmiñ, jéggal nañ leen tudd ga. Moom la Cheikh Khalil ne wa lafzuha waasi'un, baatal ga dagan na, waxut farata la, waxut sunna la, waxut sopp nañ ko, mais dafa ne dagan na rek. Lu dagan nag mooy nañ ko fi bàyyi rek, def ja yool nekkut ca, bàyyi ga bàkkaar nekkut ca. Te fiñ wax ne fa nga war a yéenee dëgg-dëgg, foofa wax mën amu fa place. Fi nga waxee a ba fi ngay waxee ra lañ bëgg nga yéenee. Allahu akbar, a la commencé, ra la daanee. Diggante a ba ra gi nag foofu lañ bëgg yéene gi tàbbi fa. Waaw, foofa nag dara wax xajatu fa, allahu akbar yi rek moo fa xaj.
Kon première farata ci julli mooy yéene, wax naa la ko. Ñaareel ba mooy takbiratul ihraam yi, kabaaru xarmal, mooy kabaar gi ngay hubbee julli gi. Yëkkati sa loxo yi dañ koo sopp ba mu tolloog nopp ya, wala nga yëkkati ko ba mu tolloog mbagg ya, yooyu yëpp boo ci def dañ koo sopp. Waaye ala kulli haal bu yëkkati ko wutoon tamit yàqu dara. Wax allahu akbar ja daal mooy farata. Yëkkati ko nag bëgg nañ ko, sopp nañ ko, yonent bi daana ko def. Li lay xamal takbiratul ihraam farata la, yonent bee ko wax. Yonent bi wax ne miftaaxu salaati at tahuru wa tahrimuha takbiru wa tahliluha taslimu. Hadis la boob imaam Ahmad moo ko génnee ak imaamu Tirmidi yu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne julli daal caabiyam ja mooy laab, la cay dugg di ca sóobu mooy kabaaru xarmal, lañ cay xewee koo mu tekki na jeex na, mooy rek asalaamu aleykum. Allahu akbar nag moom rek mooy doy. Baat boo waxati bu dul allahu akbar doyut. Allahu azamu, yàlla màgg na lay tekki, waaye boo ko waxee julli gi yàqu na. Allahu ajallu, yàlla màgg na lay tekki, boo ko waxee julli gi yàqu na. Allahu akbar rek la ñuy wax, ndax moom lañ déggoon yonent bi di doon wax, te moo wax ne sallu kama raaytumuni usalli. Moom nag kabaaru harmal tuddee nañ ko takbiratul ihram, ndax kat moom mooy dugal jullit bi, mooy dugal jullit bi julli ci xurumu salaati. Julli xurum la, ni Màkka nekkee xurum ba ay rabam duñ leen rey, ay garabam boo xarmale doo leen dagg. Noo Màkk Madinatu Munawwara yonent bi def ko muy xurum, noonu tamit la julli nekkee xurum. Yow nag bala ngaa mën a dugg ci xurumu julli, na fekk nga def takbiratul ihram, muy allahu akbar. Boo ko xasee wax rek dugg nga ci xurumu julli. Su boobaa nag xas nga ci dugg, yeneen wax yëpp xaraam na ci yow. La yeneen wax yi daganoon, waxtaan ak sa xarit, waxtaan ak sa mbokk ak yu mel noona daganoon na, waaye tey xaraam na ci yow. Li xaraamoon ci yow tamit gën naa xaraamate ci yow. Kon li xaraamoon gën naa xaraam, li daganoon te duhut lu jëm ci julli gi yëpp tamit mu gën a la xaraam. Looloo tax ñi di ko tuddee takbiratul ihram. Dafay dugal boromam ci xurumu julli, dafay waral tamit boromam li ko daganoon yëpp xaraam ko, dafay waral tamit li xaraamoon lépp gën a xaraam ci moom. Kon nag dana war ci aji julli ji mu hubbee ko allahu akbar. Bu koy wax nag na xemale tudd ga rek, bañ a xëcc lu xëcc wut, bañ a ñàkk a xëcc lu ñu war a xëcc. Bu mu fa nekk xëcc ne allahu akbar, kon fa mel ni ngay laajte ne ndax yàlla dafa màgg, loolu kenn santut la ko. Kon bul xëcc loo warta xëcc, bul ñàkk xëcc lu ñu war a xëcc. Su ko defee kon allahu akbar rek moom ngay wax. Sopp nañ tamit tabaarakallaahu boo koy wax nga déggale ko sa bopp. Allahu akbar jooju yow mi koy wax na nga ko dégg. Ki nga xam ne tamit dafa dend ak yow, bëgg nañ moom tamit mu dégg ko. Su fekkee ne nag da ngaa jiite nit ñi, bëgg nañ nga wax ko ca kaw, ndax mooy tax maamum yi nekk sa gannaaw xam ne sóobu nga ci julli gi. Moo tax kon noonu lañ ko bëggee. Su ko defee nag da bëgg nañu, sopp nañ mu déggale ko boppam. Su fekkee nekku di ku tëx, waaye ku tëx nag xam nga wax dëgg yàlla man taw allahu akbar ba déggale ko boppam, mënoo ca dara. Waaye tamit na fekk bu fa coow nekkee, yaa ngi julli tabaarakallaahu, coow xaw a dend ak yow foofa, noo gën a yëkkatikoo sa baat bi moo gën a baax, ndax baatu yàlla moo war a kawe, waaye dara waru koo kawe. Su ko defee kon nag allahu akbar a ngoog. Xam na ci ñeneen ñoo xam ne bu masabu Malik allahu akbar la ñuy wax. Xam na ci yeneen masaahib yoo xam ne dañuy wax ne allahu wa akbaru, def ko muy ñaari baat, allahu wa akbaru. Waaye li nag njuumte la gu yaatoo yaatu rek, mosuñoo dégg yonent bi wax ko, te moo ne woon sallu kama raaytumuni usalli. Kon waxagum naa la ñaari farata bi ki njëkk mooy yéene, bu ñaareel bi mooy kabaaru xarmal. Te.
Ñoom ñaar sax ñoo war a ànd. Fi ngay kàbbaaree xarmal ngay yéenee. Ñetteel bi nag mooy taxawaay ngir kàbbaaru xarmal. Taxaw gi nga taxaw ngir wax allahu akbar pour tàmbali julli ga, taxawaay booba noona farata la. Boo amee kartan ci mën a taxaw nga toog def ko, julli gi yàqu na. Soo mënee toog nga tëdd def ko, julli gi yàqu na. Su fekkee yow muy julli nag toog rek nga man, nga toog wax allahu akbar. Su fekkee tëdd rek nga man, nga tëdd wax allahu akbar, yàqu dara. Waaye nag su fekkee da ngaa mën a taxaw daal, taxawal nga wax ko. Xiyaamu booba farata la, moom la Alquran ne wa quumu lillahi qaanitiin. Moom tamit mooy waxi Imraan ibnu Xusayni bam laajee yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama naka laay jullee. Booba xam naa taxawaay jàppandiwut ci moom. Yonantu bi ne ko salli qaayiman, fa in lam tastati fa qaa'idan, fa in lam tastati fa salli ala janbin. Xadis boobu Buxaari yu moo ko génnee. Mu ne ko soo julli, soo ko mënee taxawal, soo ko mënul nga toog, soo ko mënul nag ala kulli haal nga tëddee wet. Moo tax ku ko man di julli taxawal, bul wéeru. Soo ko mënul nga taxaw wéeru. Soo ko mënul nga toog ñàkk wéeru. Soo ko mënul nga toog wéeru. Soo ko mënul nga tëddee ndeyjoor wala nga tëddee càmmooy wala sax nga tëddee jaaxaan. Ñeent yi ma la njëkk a wax, toftala leen niñ toftalooxee dafa war. Fuqaaw yëpp d'accord nañ ci, maliki yu na yi, shafii yu na yi. Ñett ya ca des nag, toftale leen dafa nekk ci yoonu cofeel. Boo mënee tëddee ndeyjoor, tëddee càmmooy, yàqut dara. Soo mënee tëddee càmmooy, tëdd jaaxaan, yàqut dara. Yooyu yëpp yàqut. Imaamu Nasaayi dool na ca ne fa in lam tastati fa mustalqiyan, nga tëddee jaaxaan. Ndax kat laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha. Waaye nag loolu bu ñu koy wax mooy julleeg farata, waaye bu julleeg naafila, nit ki mën naa taxaw mu bàyyi ko fa toog, yàqut dara. Nga julli naafila safa ak witara, yeneen naafila yi fekk yaa ngi toog, fekk mënoon ngaa taxaw, dara nekkut ci. Waaye nag dañ lay bindal genn wàllu yoolu ku taxaw. Ki taxaw daal bu waroon a am 100, yow nga toog te mënoon a taxaw, dañ lay bindal 50. Su fekkee toog rek nga man nag mooy sa farata, kee tamit taxaw la man, xëppalewul la dara. Ndax kenn ku ne dangaa jaamoo Yàlla fi nga toll rek, fattaqullaaha mastataatum. Kon ñeenteelu farata ba mooy jàng fatiha. Fatiha muy bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ba saar wa jeex. Farata la fatiha ñi jàng ko, ndax yonentu bee wax sallallahu alayhi wa sallam ne la salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Xadis boobu Buxaari yoog Muslim yëpp joo ko génnee, mu bokk ci xadisu Ubaadatu bnu Saamit. Waaye nag bi yonentu bi waxee loola, boroom xam-xam yi nag kenn ku ci nekk ñëw tànk ci géej gi sa dégg. Yonentu waxam géej la, kenn ku ci nekk ni nga ko déggee rek noonu nga cay tooyee. Imaamu Shafii yu moom ni mu déggee loola ak ni ko Malik ak Abu Hanifa ak kuréel ci Xanaabiluna yi déggee ko duñ benn. Boo jëlee ku mel ni imaamu Malik, Abu Hanifa ak li ëpp ci mazhabu Ahmad ibnu Hanbal, dañ ne jàng fatiha daal farata la ci képp kuy julli yow kenn. Boo julli yow kenn, boo jàngut fatiha, sa julli gi yàqu na. Kooku moom ñetti ngir yi yëpp ci dëppoo: Malik, Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru imaam Ahmad. Waaye mu ne tamit jàng fatiha farata la ci imaam kuy jiite nit ñi. Yow mi jiite nit ñi, jàng fatiha farata la ci yow, soo ko bàyyee julli ga day yàqu. Malik d'accord na ci ak ngiram mi yëpp, Abu Hanifa d'accord na ci ak ngiram mi yëpp, imaam Ahmad ak li ëpp ci ngiram mi d'accord nañ ca loola. Mu des nag kenn, mooy koo xam ne dañ koo jiite nag, moom dañ laa jiite. Ndax jàng fatiha dafa nekk farata ci yow wala duut farata ci yow? Malik ak Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru imaam Ahmad ñu ne dañ koo sopp, boo jàngut fatiha tamit yàqu dara. Ñoom ñi ngi tegtaloo xadiisu Jaabir bi. Jaabir a wax ne moo dégg ci Yonent mu ne: man salla rakaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab Lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al imam, axrajahu Tirmisiyu. Mu ne man maa dégg yonent bi wax ne ku julli rakkaa te jàngoo ca fatiha julli woo. Julli woo mu ne lu dul nga nekk ci gannaaw ilimaan. Kon nag dafa setti donc lu dul nga nekk ci gannaaw ilimaan, li mu teg kon boo nekkee ci gannaaw ilimaan jàngoo fatiha yàqu dara ci sa julli gi, ndax jàngi ilimaan moo la yóbbuwaale géew. Yóbbuwaale na la géew, neex naa gëm. Yaa ngi nii boo tardé woon fatiha ja, tardé saar wa, fekkee rukkoo ba ca rakkaa ba, sa cër ya dal ya, sa cër ya dal sax rakkaa booba moom nga ko fekkee nga ko, doo ko fayati te fekkee ko fatiha ja. Kon boo ne ku jàngut fatiha sa julli gi yàqu na, ñépp ko moom, kooka nag foo koy dugal? Kon daal li gën a wér, sa ilimaan bu la xasee jiite jàng fatiha duhutut farata ci yow. Soo ko jàngoo yàqul dara, boo ko jàngee yàqul dara, boo ko jàngut tamit yàqul dara ci sa julli gi. Bu fekkee nag ci mazhabu imaamu Shafii yu la, dafa ne fatiha daal képp ku ñu jiite ci julli ak nga julli yow kenn nag nga jiite ña ca yem képp nga ko war a jàng. Moom dafa jël xadis bi laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab def ko muy aamiyatu, daf ko bàyyi ci aamiyatoom ga ne ñettay julli, kon ñett jëpp ko moom, ñett rek kay julli, ñeent julli wuñ, juróom julli wuñ, ñett rek kay julli. Benn nga julli yow kenn, mbaa nga julli jiite, mbaa nga julli ñi jiite la. Moom nag mu bàyyi ko ca aamiyatu ga ne kon ñëpp ko moom. Imaamu Malik nag moom dafa ne aamu muxassas la, xaam juñ taxsiisal la, ñettay julli mais ñaar la ca yonantu ba nangu, ñaar la ca yonantu ba namm, mooy kuy julli yow kenn ak kuy julli jiite. Waaye kuñ jiite moom sa ilimaan moo la jàngal. Hadisu Jaabir bi wane na ko, man salla rakaatan lam yaqra fiha bi fatihatil kitab lam yusalli illa an yakuna wara al imam. Buxaari, Tirmisi yu mu indi hadis boobu. Beneen bi boo demee ca Muwatta bu imaamu Malik, yonentu ba wax na fa hadis, yonentu bi ne xawlul imaami xawlukum, waxi seen ilimaan mooy seen wax. Kon kay jàngi ilimaan yu baal na la géew. Ndax loolu tamit xel nangu na ko. Waa entreprise bi yëpp bu ñu xamoon benn soxla yóbbu ko ci kilifa ak entreprise bi, wala waa ministère bi yëpp am benn soxla yóbbu ko ci ministère ba, yóbbu ko ci ministre bi, fekk ko ci ministère ba. Waaye ñoom ñëpp buñ bëggee wax ministre bi du leen mën a tontu, waaye dañoo war a tànn kenn mu wax ci seen tur. Loolu la war a porte-parole di am ci këru diine yi, porte-parole di am ci gouvernement, nga xam ne lu ñu wax gouvernement baa ko wax, kii lu mu wax waa kër gaa ko wax. Su boobaa nag moom xalaa kulli xaal bu waxee waxaaleel na ñëpp. Kon loolu kon day yóbbu kon tamit comme nag gouvernement bu nangoo porte-parole, nitu diine kër nangu porte-parole, Yàlla du bañ porte-parole, ndax ci moom lañ jàngee lépp. Kon tamit maamoom yëpp ilimaan mooy seen porte-parole ci Yàlla. Bu jàngee fatiha yóbbuwaal na leen géew ñoom ñëpp. Moo tax ci mazhabu Malik su fekkee jàngi yeelu la, la muy wax kenn déggut ko, man ngaa jàng nànk, waaye bu sa fatiha gi jeexut bu rukkoo tamit ba ko fa dem rukkoo ànd ak moom. Buy jàngi biral noppil, ndax déglu gi ngay déglu jàngam mi Yàlla dafa la cay bindal yool. Ida quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kon lii daal mooy wuutee mazahib yi, wax naa la ko. Malik daal ak Abu Hanifa ak li ëpp ci ngiru Abu Ahmad ibnu Hanbal, ñoom ñëpp dañoo d'accord ne buñ la jiitee jàng fatiha waratut la. Soo julli yow kenn jàngal fatiha, boo julli nga jiite jàngal fatiha. Imaamu Saafi yu ne jàng fatiha daal ñett ñuy julli ñëpp moom la war. Ñoom waa Makka boo demee mazhab bu Saafi yu la ñuy jëfandikoo foofa, moo tax moom bu imaam ne wala daalliina dafay toog tuuti ba maamum ngi jàng fatiha muy door a dugg ca saar wa. Kon lii mooy wuute bi. Fatiha moom nag werante xam na ci ndax buñ koy jàng war nañoo wax bisimillahi rahmaani rahim wala waruñ koo wax. Li ëpp ci jumhuru fuqahaa yi dañ ne basmala muy bisimillahi rahmaani rahim benn aaya la ci suratu namli. Loola moom mufassiruna yi d'accord nañ ci, fuqahaa yi d'accord nañ ci. Fi Yàlla waxee ne innahu min Sulaymana wa innahu bismillahi rahmaani rahim muy aaya. Kon foog nga bokk ci innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim. Kon baadu ayatin min surati namli, lenn aaya la ci suratu namli. Werante nag aham ndax moom Fa bismillahi rahmaani rahim jooju ci Fatiha la bokkam wala bokkut ci? Bu ca bokkee aaya laam matut aaya, werante xam ca. Waxtalafu hal hiya ayatun min al Fatiha am hiya ayatun rek. Loolu nag moo xam werante. Boo jëmee ku mel ni Imaamu Saafi'i yu dafa ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci Fatiha, aaya la ci bopp saar wu ne ci saari Alquran yi 114 ya, ba mu mooy Baraatu rek moo ca amut bismillahi rahmaani rahim. Loolu la Saafi yu gëm. Imaamu Malik wax ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci Fatiha, duut ca aaya, bokkut ci. Looloo tax Malik mi jàpp ne bokkut ca, mu ne kon booy julli man ngaa tëb rek dal ci alhamdulilahi rabbil alamina, bàyyi bismillahi rahmaani rahim. Saafi yu mu ne ca la bokk, moom du nangu mukk nga julli te waxuloo bismillahi rahmaani rahim. Loolu la gëm. Moom sax dafa ne comme aaya la ci, boo ko bàyyi fekk yaa ko tey, julli gi yàqu na. Soo ko tayut sujjóotal ko xabla salaam. Lii la Saafi yu gëm. Buy Malik nag, boo ko bàyyee dara waru ca. Soo ko ëndee sax ci julleeg farata, ci mazhabu Malik sib nañ ko. Kon loolu moom la mooy maanaam mooy gisu maanaam Maliki yetu yi. Waaye ànd ak loolu lépp nag, Maliki yu na yëpp ànduñ ci. Loolu mooy gis-gisu Malik, parce que Malik ak Maliki yu duñ benn. Malik moom loolu mooy gis-gisam. Waaye nag lu bëree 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 bëri ci borom ngiram mi, ku mel ni Ibnu Maslamata, ku mel ni Ibnul Arabi yi, ku mel ni maanaam Suxnuun, ñoom ñu ci bëri ànduñoo ak Malik foofa. Dañ ne daal kuy julli ku ne na nga ko hubbee bismillahi rahmaani rahim ca Fatiha ja. Ñu ne leen lu tax? Ñu ne ah, borom xam-xam yëpp amul kenn kenn ku wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim si julli gi yàqu na, kenn waxu ko. Amul kenn ku wax ne ku wax bismillahi rahmaani rahim am nga bàkkaar, kenn waxu ko. Waaye mun nag borom xam-xam yi am na ki ñu wax ne ku julli te waxoo bismillahi rahmaani rahim sa julli gi yàqu na. Saafi yu loolu la gëm, moom la wax. Ñoom nag kon ñoom ñu ne julli goo xam ne dafa wér ci borom xam-xam yëpp moo gën a dal xel julli goo xam ne lenn ci borom xam-xam ya ñoo ko nangu, waaye ca des nangu wuñ ko. Ñoom kon loolu lañ ko gisee. Ñooña nag Cheikh na Tidiane ca la bokk. Moo tax Cheikhu Tidiane dafay recommander ne bu ñuy julli nañ wax bismillahi rahmaani rahim, hubbee ko Fatiha ji. Kon loolu lépp wuutee la, ixtilaafu ummati rahmatun. Waaye ala kulli haal ñu jàpp ne bismillahi rahmaani rahim bokkut ci Fatiha. Dañ ne bu ca bokkoon Yàlla du ko teel a baamu. Yaa ngi nii, Yàlla dafa ne bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, waxal rahmaani rahim. Ñu ne rahmaani rahim nag bu bismillahi rahmaani rahim bokkoon foofu du ko baamuwaat. Cheikh na Tidiane Chérif wax ne ñaari rahmaani rahim yi duñ benn. Rahmaani rahim gële ca basmala yërmande la ak xéewal gu sax dàkk ci jëmme Yàlla ja, xablewut ko, taylewut ko, mayewut ko. Rahmaani rahim ji nag yërmande la, xéewal la gum maye. Mooy dëbbal ne li yonent bi ne Yàlla ne am na 100 yërmande, 99 ya yëpp fa ko denc ba àllaaxira, benn ba rek la wàccee, ñi ci suuf yëpp di ci yërëmante. Baay di ci yërëm doomam, doom di ci yërëm baayam, yaay di ci yërëm doomam, doom di ci yërëm yaayam, nga ci yërëm sa mbokk, di ci yërëm ku feebar. Yonent bi dem na ba sax mala dana dem ba yërëm ci doomam, dëgg ko ba ci kanam rek mu teggi dëgg wa ngir yërmande jooja. Moom lañ leen Yàlla séddale, ñëpp bokk ko. Kon bismillaahi rahmaani rahiim a ngoog ak gisunu borom xam-xam yi. La ca Malik wax, wax naa la ko. La ca Imaamu Shaafi wax, wax naa la ko. Su ko defee tamit wuute bi nag lu fi yàgg la. Dippi ca saxaaba ya ca la wuute bi commencé. War nañ ko wax, waruñ koo wax. Buñ ko waree wax, dañ koo war a biralem, dañ koo war a yeelu. Boo demee ci tafsir bu nga tuddee tafsiru Xaasin, gis ul awal ba, dana la limal lu ëpp 20 saxaaba yu gëm ne war nañ koo wax, limal la saxaaba yu bëri yu wax ne waruñ koo wax. Xuutee booba nag moo ñu topp, topp borom xam-xam yi ba ca Shaafi yu, topp borom xam-xam yi ba ci Malik. Bi ci tegu nag kon Fatiha ngoog mooy ñeenteelu farata ci julli. Fatiha moomu nañ góorgóorlu ba buñ koy julli buñ ko yàq.
Buñ ca dugal lu ca bokkut, buñ ca génnee tamit lu ca bokk. Léppi baat ya nañ ko indi, jàng ko jàngin woo xam ne wu sell la. Ndax comme fatiha bu ñëwut julli ga day yàqu, moo tax suñ mag ñi luñ man man fatiha musuñoo hóolu ne man nañ ko. Sëriñ Abbas Sàll, góor ak Yàlla ga, la muy man man fatiha, ba mu demee Màkka dafa dem ba ca ilimaanu Màkka ji, mu ne ko: "Déglu ma, ma tari fatiha ndax man naa ko." Mu tari ko mu rafet lool. Mu ne ko: "Yow kay dañuy jàngee ci yow fatiha, waaye yow kenn du la jàngal fatiha." Kon wane ne mag ñi luñ man man dara taxul ñu hóolu ci seen bopp. Kon nag kenn ku ci nekk na fexe ilimaan jëla gën a jege, daaray alquran jëla gën a jege, dem fa nga góorgóorlu ba xam fatiha, nga tari ko ca kanam ilimaan ja, tari ko ca borom sëñ daara ba ca kanamam, ba mu xam ne sa fatiha rafet na, nga ko continuer ki julli ga. Juróomeel ba ca farata ya, taxawaay ngir jàng fatiha. Taxaw ngir kàbbaar farata la woon, taxaw ngir jàng fatiha farata la. Kon fatiha jàng ko farata la, waaye taxawaay ba tamit farata la ci ku mën a taxaw. Su ko mënul mu toog, mu taxaw wéeru jàng fatiha. Su ko mënul mu toog ñàkk wéeru jàng fatiha. Su ko mënul mu toog wéeru jàng fatiha. Su ko mënul nag, nu mu mënee moo xam, tëddee ndeyjoor wala mu tëddee maanaam càmmooñ mbaa mu tëdd, nu mu def baax na. Kon taxawaay ba farata la. Alquran moom la wax ne: "Wa qumu lillahi qaanitiina." Waaye nag buy ci naafila, bu la neexee nga mën a taxaw jàng fatiha, nga bàyyi ko fa toog jàng ko. Su boobaa dañ lay bindal genn wàllu yoolu ku taxaw. Rukkoo boobu ngay gis farata la, mooy juróom-benneel bi, te mooy téye sa wóom yi ba mu ci ba mu dal, nga xam ne tamit na tolloo ba muñ sotti woon ndox ci sa gannaaw gi, du jëm suuf, du jëm gannaaw, dafay nekk ci digg xuru gannaaw wa. Waaye xam na ñoo xam ne bu ñu rukkoo da ngay fon dañoo taxaw. Xam na ñoo xam ne tamit bu ñu rukkoo da ngaa fon dañoo juutu. Yàlla bëggul xëppal, bëggul mankil, dafa bëgg rek nga nekk ci wasatiya. Kon nag nekk gim nekk di rukkoo, alquran wax na ko: "Yaa ayyuha allazina amanu rukuu wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun", suratul hajji. Julli nag kon rukkoo farata la ca ba mooy julleeg niiw. Julleeg niiw xamul rukkoo, moom léppam taxawaay la ak ñeenti kabaar ya ak ñaan ya ak sëlmal ba, waaye foofa moom rukkoo amul fa yoon. Bi ci tegu tamit ala kulli haal mooy juróom ñaareel ba, moo yëkkati ko ci rukkoo ba. Rukkoo farata la, waaye bu rukkoo bi sottee ngay siggeekuwaat dem bay taxaw di wax sami allahu liman hamida, siggi googa nga siggi farata la. Siggi gën a balaa mat, xaaral nga siggi ba taxaw ba sa cër yi dal, nga door a dem nag door di sujjooti. Waaye siggi rek sa cër ya dalagut nga ne yaa ngay sujjooti, julli ga yàqu na, da ngaa bàyyi farata. Moo tax ka doon ñaawal julli ci kanam yonentu fa ñëw, yonentu bi toog ci jàkka ji mu julli sëlmal, yonentu bi ne ko: "Mi ngi mel ni julli woo, demal nga julli haat." Mu ñëw julli haat, mu ne ko: "Demal nga julli, mi ngi mel ni julli woo." Ba muy ñetti yoon mu gëñal ko ne ko: "Su ma doon julli ba dee nii laa mën a jullee." Mu ne ko: "Kon da nga julli ba dee doo am genn julli gu rafet." Foofa ba mu koy wan dafa ne ko: "Sumarka hatta tatma inna rakian, sumarfa hatta tatma inna qaiman." Mu ne ko: "Na nga rukkoo ba dal, nga door a nag tabaarakallaahu jug taxaw ba taxaw jodd sa cër yi dal, nga door a root nag dem ci sujjooti." Juróom-ñetteel ba ca farata ya mooy sujjoot. Sujjoot ne ràpp sa jëbi ci suuf mu ànd ak bakkan ba, nga bañ koo sujjoot nag ci sàjjaada yu nooy yi, ndax la ñuy sujjoot bëgguñ mu nekk rafaahiya. Bañ koo sujjoot ci moket yi, ndax kon du mën a dal, loolu gënut. Waaye booy sujjoot daal, ràpp sa jëbi rek ci suuf si, wala nga def ko ci peron bi, wala nga def ko ci laltu boo xam ne nii amul nooy nooy bu ëpp, boo xam ne épaisseur bi day waral sa sujjoot ba du mën a yegg ca suuf. Alquran wax na ne sujjoot farata la, moo tax mu ne: "Yaa ayyuhal lazina amanu rukuu", mu tekki ne wasjudu, wax na fante wasjudu waqtarib. Kon sujjoota ngoog ca farata ya la bokk. Ba ca tegu tamit, jaam bi sujjoot am na solo. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daan wax ne: "Sama borom de dafa maa digal naa ko sujjootal sama juróom-ñaari cër yi." Moo tax dafa daan digle: "Ida sajada al abdu sajada maahu sab'atu arabin ay aadain wajhuhu wa kaffaahu wa rukbataahu wa qadamaahu." Mu ne ab jaamab Yàlla buy sujjoot dafa war a sujjoot ak juróom-ñaari cër yi. Mooy sujjoot sa jëbi ne ràpp ci suuf, sa ñaari ténqe ne ràpp ci suuf, sa ñaari bët woom yi ak sa cet tànk ya Loola boo calculé juróom-ñaar la. Sujjóot bi Yàlla dong moo ko xeeyoo, koo ko defal ku dul Yàlla bokkaale nga ko. Waaye sujjóot bu nit defal moromam bu mën a doon te fekk juróom-ñaari cër yi matul rek, kenn du ko tuddee sujjóot ci sharia. Sujjóot ci sharia juróom-ñaari cër a koy def. Moo tax bul gis nit ki sujjóotal moromam nga ne bokkaale nga, da nga koy laaj luy sujjóot, parce que sujjóot luxatan ak sujjóot sharaan duñ benn. Sujjóot bu juróom-ñaari cër ya manqué rek luxatan la, waaye duhut sharia. Bu juróom-ñaari cër ya matee nag, loolu mooy sujjóotu sharia, Yàlla dong mu bind mbindeef yi moo ko xeeyoo. Sujjóot boo xam sa ñaari bët woom yi ne ràpp ci suuf, sa ñaari cetti tànk yi ne ràpp ci suuf, sa ñaari loxo yi ne ràpp ci suuf, sa jëbi ne ràpp ci suuf, kooka Yàlla dong moo xeeyoo ñi sujjóotal ko ko. Kenn du ko defal moromam nit, kenn du ko defal malaaka, kenn du ko defal yonantu, kenn du ko defal sëb sëriñ. Waaye nag amma dajeeg nit ki muy sëb sëriñ mbaa muy ab borom xam-xam ku baax, nga sujjóotal ko ci sa jëbi nii, jublu ci màggal ko ngir la Yàlla def ci moom, dara nekkut ci. Am na ñuy màggal seen buur yi di fóon seen loxo ya. Waaw, ku sañ a fóon buur, maanaam loxo buur, wax dëgg Yàlla, boo jëlee sa jëbi teg ko ci loxol borom xam-xam koo xam ne wëllu yóbbu Yàlla la, surtout wëllu yóbbu Yàlla la, ngir la Yàlla def ci moom ngay xeeñtu barke ba ca ñoom, dëgg-dëgg dara nekkut ca. Sujjóot yàgg na fi, Aadamaa ngi nii, ba Yàlla defee lam def ca moom, moo taxoon malaaka ya root di ko sujjóotal, usjudoo li Aadama, te Yàlla fa leen koo digal de. Ci ngay yëgee ne diglee ka ñaara fa ne. Aadama dañ koo tere, lañ ko tere baxut ko. Wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min azalimin. Bul jege garab gi lañ ko wax, loo jege wut mënoo koo lekk, moom mu far lekk ko. Iblis ñu ne ko sujjóotalal Aadama, usjudoo li Aadama. Malaaka yëpp dugg bañ dugalal ca Iblis, donte duwul malaaka waaye yàgg ànd rek malaaka ya tax. Aadama moom lañ ko digal, Aadama kon lañ ko tere mu def ko, Iblis lañ ko digal mu bañ ko. Ci la ulamaawu usul wax ne fettirlu bañ a def maanaam ndigle moo gën a garaaw fettirlu ba xëtt liñ la digal. Xëtt ndigal moo gën a xoyof fettirlu ki ñàkk a def ndigal. Aadama dafa xëtt ndigal ca lañ ko digal, donte dañ ko digal ci saahir, tere ko ko ci baatin, la ca xew rek Xasaali yu wax na ko. Waaye nag Iblis moom dañ koo tere, dañ koo digal moom defut. Waaye gis nga ko tamit ba tuub ga ñëwee fa taaba alayhi, waaye kee moom yàqule na, kenn mënutul koo defarati, muy Iblis. Kon ndeke xëtt ndigal tabaarakallaahu moo gën a garaaw. Maanaam li ma bëgg a wax daal mooy lu ñu la tere nga def ko moo gën a xoyof lu ñu la digal nga bañ koo def. Ndax kat kilifa gu day ne Yàlla bu la digalee nga bañ a def, dafay tekki na da nga koo yab rek, yabaate rek lay tekki. Kon nag moo tax ba yar ba ñëwee dal ci kawam, Aadama mi nga xam ne dafa xëtt ndigal la, moom Yàlla jégal na ko, fa taaba alayhi. Kon su jootangoog yonentu Yàlla Yuusufa, doomi baayam ya defaloon nañ ko ko. Inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara raaytuhum lii saajidiina. Ba mu waxee lu wax, yaa abati haasa ta'wilu ruyaaya. Kon nga xam ne sujjóot bu manqué juróom-ñaari cër yi dara newu ci, ndax sujjóotab Aadama ba sujjóotab lunku la woon, sujjóotab yonentu Yàlla Yuusufa ak doomi baay ba sujjóotab lunku la, moo yóbbu tamit sujjóot booba may wax, moo yóbbuwaale tey jigéen ñi sukkal seen jabar yi, seen jëkkër yi. Loolu sujjóot la di, waaye sujjóot la ci luxa, waaye duhul ci sariya. Fonk sa jëkkër yi rek ñëw di ko nuyu sukkal ko, ku la ko wax sujjóotab luxa la, dara nekkut ci. Waaye sa jëkkër ji loo ko bëgg-bëgg, boo ñëwoon di ko nuyu ne ràpp sa jëbi ci suuf ak sa bët woom yi ak sa ñaari loxo yi ak cet tànk ya, bokkaale nga Yàlla ak sa jëkkër ji. Kon fokk ñi xàmmee sujjóotu sariya ak sujjóotu luxa. Sujjóotu sariya Yàllaa ko xeeyoo, sujjóotab luxa koo ko defal yoonu Yàlla nekkut ca, rawatina buy ko Yàlla màggal. Ba tey bokk na ca farata ya sujjóot, wax naa la ko, toog ci diggante ñaari sujjóot yi. Sujjóot toog ba sa cër yi dal nga door a dem sujjóotiwaat, toog ba sa cër yi dal, sujjóot booba farata la. Soo ko defee nag sopp nañ nga wax fa lii ci diggante ñaari sujjóot yi: allahumma axfir lii warhamni wa'fu anni wahdini warsuqni. Nga wax ko pare door a sujjóotaat. Boo sujjóotee tamit dañoo bëgg a wax subhaana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Boo rukkooyee nga wax ne subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi. Soo ko gaawalee juróom benn yoon, soo ko yéexalee ñetti yoon, dana fekk sa cër ya dal.
Toogaay bu mujj ba ak taaya ba yooyu yëpp, Shaafi'i yu ne yi dañ ne farata la, waaye Malik àndut ci. Imaam Ahmad dafa ne farata la, waaye imaam Malik àndu ci. Ñoom ñi ngi sukkandikoo xadiisu Tabaraani bi ak Bazaar, ñu jëlee ci Ibnu Mas'ud, mu wax ne kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam yuallimuna tashahuda kama yuallimuna surata min alqur'ani wa yaqul taallamu fa innahu la salaata illa bi tashahudin. Ñoom nag lii tax mu Ibnu Mas'ud na yonentu fa ngeen daan jàngal taaya comme ni ñu jàngalee aw saar bu wàccee ci alquran. Daana wax ne jàngaleen taaya, julli mënta wér ci lu duwut taaya. Moo tax imaamu Shaafi yu ne taaya farata la ci julli, imaam Ahmad ne taaya farata la ci julli, imaamu Malik moom dafa ne sunna la waaye duwut farata. Toogaay ba sax imaamu Malik dafa ne sunna la waaye duwut farata. Kon toogaayu ñaareel bi sunna la, loolu la Malik gëm. Taaya ba baat yañ cay wax xam na werante, ñi ne dañ ko sopp, ñi ne sunna la. Waaye nag Malik lim d'accord, fi nga toogee war a wax asalaamu aleykum, toogaay boobu asalaamu aleykum war a tabbi, boobaa loolu moom farata la. Toogaay ba farata la, asalaamu aleykum ja farata la ca. Loolu la Malik gëm. Julli ci yonantu bi gannaaw taaya, xam nañu ko lim ca farata ya, imaamu Saafi yu ca la bokk. Mu ne sa taaya bu mujj ba nga julli ci yonantu bi, allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin, wala salaatu boo man yaa xam. Su boobaa mu ne farata la. Imaamu Saafi loolu la gëm. Mu tegtaloo xadiisu Fudaalatu bnu Ubaydin, mu ne yonantoo wax ne ida salla ahadukum falyabda bi tamjiidi rabbihi wa sanaaya alayhi suma yusalli ala nabii suma yad'u bi ma shaa. Mu ne yonantu ne kenn ci yéen bu namee julli, waaye na tàmbalee màggal Yàlla ak tagg ko, na julli ci yonantu bi tamit nag, su paree mu door a ñaan. Ida salla ahadukum falyabda bi tamjiidi rabbihi wa sanaaya alayhi suma yusalli ala nabii suma yad'u bi ma shaa. Imaam Ahmad, Abu Daawuda ñoo génnee hadis bi. Moo tax Shaafi yu ci hadis boobu la tegtaloo ne julli ci yonantu bi ca taaya bu mujj ba farata la. Imaamu Malik àndu ci, dafa ne sopp nañ ko rek. Ba ca tegu tamit hadisu Abi Hurayra ba dañ koy tegtaloo ñoom. Hadis bi dafa ne ida faraga ahadukum min atashahudi al axiri falyataawaz billahi min arba'i: min azabi jahannama wa min azabi alqabri wa min fitnati almahya wal mamati wa min charri masihi dajjal. Hadis boobu imaam Ahmad ak Muslim ñoo ko génnee. Kon yëpp ca la imaam Shaafi yu tegtaloo di ko def muy farata. Farata ya bokk na ca sëlmal. Assalaamu aleykum gi ngay génne ci julli gi farata la. Waxoon naa la ko ca commencement ba. Hadis bi ko tegtale mooy la yonent bi ne miftaahu salaati at tahuru wa tahrimuha at takbiru wa tahliluha at taslimu. Ak li yonent bi ne sallu kama raaytumuni usalli. Te mosuñoo dégg wala ñu dégg ku déggee ci moom ne julli na lu dul boobu sal wax assalaamu aleykum. Baat bii tamit la daan wax, faaw nga def ci liif ak laam, assalaamu aleykum. Boo ne salaamu aleykum julli gi yàqu na. Boo ne salaami aleykum julli gi yàqu na. Boo ne salaamuna aleykum julli gi yàqu na. Boo ne salaamun aleykum yàqu na. Boo ne aleykum salaam yàqu na. Waaye li wér daal mooy assalaamu aleykum. Loolu la imaamu Malik gëm. Bu mu fekkee nag imaamu Shaafi yu la moom, boo ne salaamun aleykum mu ne baax na, loolu la gëm moom. Waaye li gën a mat daal mooy nga ne assalaamu aleykum. Comme yow kenn rek la nag, junj ko ci sa xibla bi rek, sànni ko ci sa ndeyjoor mu jeex. Su fekkee dañ laa jiite woon, sànniwaat ko ilimaan, sa dëkkandoor la. Soo paree sànniwaat ko ki la féetee càmmooñ, sa dëkkandoor la. Yii mu ñekk ñetti sëlmal. Loolu daal ñaar ya dañ koo sopp, bu njëkk bi rek mooy sëlmal ab xeweeku ba. Fukk ba ak ñeent mooy dal. Cër bu nekk, ponk bu ne nga caa war a nekk ba sa cër ya dal, nga door a toxlu jëm ca beneen. Kon loolu mooy tumaaninatu. Fukk ba ak juróomeel mooy i'tidaalu. I'tidaal nag mooy ni la Yàlla bindee rek, bu fa nekk yuqamtalu, ku la ko sant ngay taxawaay di yuqamtalu, looy seenu? Wala bi maanaa nga rukkoo xaw a siggi wala nga sëgg ba mu jéggi dayo, ku la ko sant? Xemal rek. I'tidaal dafa baax. Kon loola moom farata la. Su ko defee nag, fukk ba ak juróom-benn mooy tartibul arkaan, toftale ponk ya. Na mu na kabaar rek, soo paree jàng fatiha rek, soo paree rek gannaaw saar ba nga rukkoo, soo paree nga siggi rek, soo paree nga dem sujjooti rek. Tartib boobu nga toftale ko ne julli toftaloo hee, kooku farata la ci loolu, ndax wérut ci benn saaba ne Mos naa julli ci lu dul mu toftalee ko nii. Moo tax boroom xam-xam yu bari di ko ca boole, waaye Malik moom boolewut ko ca. Kon 10 farata yaa ngoog ak juróom-benn yañ dëppoowut, wax naa la ko ca. Lu mel ni tartib bi, ñëpp dëppoowuñ ci. Julli ci yonantu bi, ñëpp dëppoowuñ ci. Toog ca taaya ba ak maanaam taaya ba ak boppam, ñëpp dëppoowuñ ci. Ya ca des nag moom ñëpp a ca dëppoo. Kon 16 la, indil naa la ko. Boo ma toppee suba ci waxtu wii, ni ma la toftalee lay farata yi, danaa la ko indilee sunna yi ci kartanal Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.